Président ci côté rond-point Colobane ak Sandaga, rue Jean Jaurès, rue Félix Faure, rue Victor Hugo, rue président de la République. Yaa ngi ci biir palais bi nga xam ne bii na fi la Senghor jaar, Abdou Diouf jaar fi, Abdoulaye Wade jaar fi, Macky Sall nekk fi, ñam fi ñamaat fi. Ñuy xaarandi ba xam ki woote te bëgg a jot président de la République, kooku kan la war a doon ci askan wi ak fan lay woote, ci biir réew wala ci bitim réew. Salaamaaleykum kooku.
Ndeysaan, moo tax xale bi way loolu mën naa way ki way sedd bi ak tàngaay bi dafa mel ne lépp a yam.
Góor gi Mor Loum.
Lu fi xas dikk ba jàll danga naan moo ma gënal. Ndeysaan.
Allo, Góor gi.
Waa sedd de bu ñëwee ñuy jàmbat, bu tàngaay ñëwee ñuy jàmbat. Man de Nit ñi xaw ma lu nu bëgg, ndeysaan.
Góor gi Loum. Góor gi Loum.
Waaye nag lii moom jot président ba wax ko ni ko bu tàngaay bi ñëwee na wut luy seral dëkk bi, waaye bu sedd ñëwee nañ jëli kilim ñu monté ko ci jaww ji, dëkk bi mën a féex. Loolu moom maa ñëwut dara. Allo, salaamaaleykum.
Allo, góor gi Loum.
Salaamaaleykum.
Góor gi Loum.
Salaamaaleykum.
Ma ni góor gi Mor Loum.
Waaw, maa ngi lay dégg. Na nga def stand?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax. Naka coono yi?
Ñu ngi sant Yàlla, stand.
Mbaa yaa nga am jàmm?
Ah.
Sa doom Pape Loum mi ngi fi woote barki démb di la wax, doon wax da ngaa réer.
Ah.
Sa doom Pape Loum.
Ah, yéen a ma raw, na moon naa leen ma nit kay. Na moon naa leen lool, wax dëgg Yàlla, fan yii yëpp dégguma leen, sama xol bi dafa jeex tàkk.
Mani.
Waaw, ngeen ni.
Papa Loum woote woon na fi.
Papa Loum.
Ba ne woon day dem sax Ndar xool kër ga foofu ba xam danga faa dellu.
Ah, Papa Loum ma nga ca kër ga, da ngay xam Papa Loum.
Waaw, mani.
Waaw.
Da doon wax da ngaa réer, da ngaa réer.
Dama.
Réer.
Papa Loum mi xanaa daa dof léegi, léegi lan? Papa Loum maa ngi ko bàyyi léegi ci kër gi, mën naa génn léegi di la woo réer ci diggante bi.
Waxul moo réer yee.
Loolu daa mën a nekk, maa ngi ko bàyyi ca kër ga, ma ngay dékki, man ma génne léegi di ko xaaral ba woowi président, ndax na mën naa président. Léegi nag président damaa bëgg ngeen mu recevoir ma.
Mu lan?
Recevoir ma, recevoir.
Ah, da ngaa bëgg président recevoir la.
Yow loo ci soxore?
Waaw, man dama xanaa ku wax.
Lan nga ci soxore? Président recevoir ma kay, loolu yow lu la ci metti ba nga naan du la recevoir?
C'est que lay problème ba bu la waree recevoir, xanaa booru géej ngeen lay recevoir, booru géej.
Ah, pale baa ngi ci booru géej gi. Waaw, man kay waxoon nañ moo ko ne woon nañ ma pale bi ngi ci digg géej gi tax.
Góor gi Loum.
Waaye foofa di féey ba yegg ca pale ba yegg de, xaw ma loolu moom wax du ma ko man. Xanaa nu wutal ma Xanaa nu wutal ma avion bu ndaw.
féey ba àgg pale yow it. Cay yow.
Bu ko defee mu tiim jaww ji di ah président bu ma recevoir danaa ci kontaan lool. Ma dem fay mi ngi fi ma dem.
Mani.
Ah.
Dama ni.
Waaw.
Président ci boppam, dama ni bu la waree recevoir, xanaa booru géej la lay yóbbu. Ndax biir pale moom bu yow wax faak yow moom dana doy waar.
Kon kay nit ñi wax nañ dëgg, kon pale baa ngi ci géej gi, waa président bu bëggee génn day feey. Ah, pale bi moom loolu moom day na waar di. Léegi daal leen président sedd bi. Xam nga ñun wax dëgg Yàlla ay mag lañu, te wax dëgg Yàlla dañuy soxla ay karité, dañuy soxla ay mburaake, dañuy soxla lekk yu sew sawaan yooyu. Nee ko damaa bëggoon mu wutal ma benn, dégg nga maam, donte 10 million rek, nga xam ne ci sedd bi samay mbàjj ak samay karité ak samay yooyu ma mën a am jàmm ci sedd bi.
10 million pour karité foo ko gis yow it?
Ah.
10 million ci karité.
10 million?
Pour karité.
Dana ma ko jox. Waaw, wax dëgg Yàlla tey de wax nga waxi gor. Tey moom wax dëgg Yàlla kenn amul lu ndax stade des. Yàlla Yàlla defal sa jàmm yàgg. Waaw, léegi yow defal rek, bu soobee Yàlla bu ñëwee danaa la ci daggal 2 million.
Da góor gi Loum.
Bu ko kenn yëg nag, bu ko président yëg, ndax su ko yëgee nga ñàkk sa Ah, waaw.
Góor gi Mor Loum. Wuyu ma.
Waaw.
Yaa ngi may dégg bu baax.
Mu ne?
Yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Naa la ci jox 2 million, yow kay cotisé ko loolu xëy naan cotisé ko rek, bu ma tee ma yëkkati ci 2 million jox la. Man karité gi dama koy diw ci sama tànk yi, ndax xam tànk yi day faral di xar, boole ko sama yax yi day yëngu bu sedd bi ñëwee. Yow bu ko defee ma compal la ci 2 million rek.
Ah, yow man ngay koromp.
Ah.
Koromp ngay def nii.
Yow laay.
Koromp.
Ko damp.
Koromp.
Koromp, luy koromp?
Maanaam man ngay jënd.
Yow laay.
Jënd.
Yow am xar nga wala nag wala bëy ba ma lay jënd, dama laa mën a jënd. Doomu aadama ki noppam kenn da koo mën a jënd.
Nga lu tax nga may neexal?
Ah.
Lu tax nga may neexal?
Lu tax ma lay?
Neexal.
Waaw, damaa bëgg nga kontaan, bu ko defee bu ma joxee 10 million nga am ci 2 million yow.
Te li ma jeew booy wax waxi xaalis nopp yi day dégg.
Waxi?
Nopp yi bu dee waxi xaalis la da ngay dégg.
Ah, xaalis kay nopp mënu koo tan xam lu xaalis moom xaalis kat.
Ah, léegi yow jàpp naa la, góor gi Mor.
Waaw.
Wuy ma, vous avez atteint la boîte vocale de coupé naa la.
Ndokk waaye na fukki yi ñëw. Xaalis moom mënee su koo toog di ko xool noonu.